Gën a la góorgóorlu, dégg nga?
Waaw, baax na, maa ngi dem.
Ok. Dafa laaj teey teey ndax nit dafa lëndëm. Kii wax na kii wax. Naa dëgg bal bi rek teey. Maaleykum salaam. Waaye yow kii du Soda. Yow fan nga jógee?
Casamance.
Kan moo la wax man fii laa dëkk?
Si bàjjen laa jaar, moomu teetal fi.
Yow Soda, lan moo la tere toog Casamance gi nga nekkoon? Manqué woo dara, loo soxla maa ngi la ko yónnee.
Man maa bëggutul toog Casamance.
Waaw, kan moo la bàyyi?
Bi may ñëw yëgguñu ma, damaa xam horaire ban heure lay départ. Ma tàggoo jàng jaar noonu ñëw.
Laa ilaaha illallaah. Fan nga jëlee paas?
Li ma mujjee yónnee si la paas, man sax damaa sonn sa question yi, fan laa mën a noppali ko?
Damay ëllëm paaj de. Léegi fanaa ngi ne demal nga noppalu foofu.
Ana fanaa?
Dafa génn. Yow moom suñ problème dinañ ko régler. Oh. Fànn boo ko multiplier par 10 10 mooy affaire bi Soda. Non, man dina kàmb laay gas ci buntu kër gi rek dugal sama bopp bi bàyyi sama tànk yi ci kaw.
Yaay sama Sadio Ba. Mu ni ko taaj ndaw si ni kees kees. Mu ni ko yaay sama Sadio Ba. Woo naa la, woo naa la, ñàkk sama ndey dootuma ko def. Woo naa la, woo naa la, ndax yaay sama Sadio Ba.
Mami,
Yow am nga jom.
est-ce que mun naa toog, s'il te plaît?
Toogal, comme yow doo daw gàcce.
Duma la naan nga bàyyi sa waa ji, mais dama bëggoon da nga même sama sens.
Gis nga fii chance buñ fi may amu fi leer na.
Yow kii la la def ci yow? Dooma naan dala may xaalis wala dala jënd yére wala moom moo lay dundal. Te loolu noonu dafa yàgg nekk ci yow avant nga kaa xam. Li nga sa waa ji dala fiy foye ba pare dem bàyyi la fi.
Ça va soxna si?
Ça va.
Koy seet.
Xanaa ki may xaar.
Fànna fa.
Yow booy dugg néegu jàmbur doo fëgg. Ba ma fekkoon may simmeeku nag loo may wax?
Waaw, yow la kan sax ak looy def néegu Fànna?
Man la rakku Fànna, lan la woon ak loo koy doyee?
Yow mii dangaaral nga de.
Sa ngañ ñi nekku si.
Ii waa baax na, bu ñëwee ne ko maa ngi sama biir nekk.
Ah, kon yow locataire nga fi?
Waaw, locataire laa fi.
Ah, yow laa gisoon sa bassin ba ngay wax xale bu jigéen bi.
Yow loo dégg foofu?
Xanaa sa xuuxal boobu nga dem jëli ko. Yowee, yow kan ngay seet yow?
Yow xanaa yaay secrétaire u kër gi? Waa.
Waaw, yii moom xam naa ni xamoo leen ko ci man.
Waa jooma ñaaw.
Ah, xale nga.
Kon ndekete yow doo mag de.
Ah, mais nag duma xale na, bul fàtte ni maa la tudd.
Jekk na, macha allah.
Ah, lu xew mbaa jàmm la?
Jooma ñaaw de, man de damaa kii.
Kii?
Damaa kii.
Kii lan?
Sama kii bi.
Sa kii ba?
Mooy sama kii bi.
Ah, sa cuksu bi. Xanaa da ngeen am problème?
Amuñu problème sax de. Fi sama xel bi moo jaxasoo.
Mais est-ce que du kon sa cerveau bee yëmbax sa biir bopp bi?
Non, non, jusque sànq daa am benn góor suma waxal. Kàddu yu ma jot a sànni moo xaw a jaxase sama xel bi.
Waaw, xam nga fu mu toll nii instant bii mënu ma toog quoi, dama war a génn mu xaw a yàkkamti quoi. Waaw, ah. Mais foofu li ma lay wax rek, xam nga mooy lan? Gis nga góor, moo xam sa jëkkër, moo xam sa far, avant tout bu la xoolewul bëtu yaay, xoolewu la bëtu sœur, door lay xoolee bëtu jabar wala gel. Ah, kooku mbëggeelam war nañ ko seetaat. Ah, est-ce que bëgg na la? Ah waaw. Waaw, te xam nga fu mu toll nii moom dama war a génn, dama war a dem watu ji beesalaat. Tabaski baa ngi ñëw, ah, te war naa dem ci bu mu defal ma lu baax bu tailleur. Waaw, xam nga temps yi dama nekk ci rëbb quoi. Waaw, waaye dem nga tëjal ma porte bi, ah oui.
Ma ñaaw ma ñaaw xam waay.
Ah,
Sama xol dafa sedd.
Dis donc, karawaatu ndey kala la.
Dama soo benn xarit.
Waaw, mais.
Waaw, mais kii du Pap. Pap yow lii laa xam si yow.
Ah?
Waaye nga bëgg fi papaalu nag.
Waaw, oui, ah.
Oxygène, quand me présenté la sama càmmiñ bi. Pap la tudd Oxygène.
Naka mu?
Foofu Lépp jàmm quoi.
Oui, Ox. Oui, Sizène.
Jàmm quoi.
Oui.
Waaw.
Yaa ngi am jàmm.
Waaw, cool kay.
D'accord chérie. Pap, gis nga kii rek laa bëgg, dama bëgg takk te père bi nee na du ci dal.
Yow loolu après dinañ si wax.
Ah.
Waaw.
D'accord.
Mais looy wut fi?
Waaw, fii de lañ ma wax benn studio, moom laa bëgg ñëw xool ko nii.
Loolu kay day gën a yombal mbir yi.
Waaw, gis nga ñu war a jàkkaarloo.
Waaw, oui.
Loolu dina ma neex.
Oui.
Eh, kon ñu def noonu.
Waaw, dara yow.
D'accord.
Waaw.
Ok. Bébé.
Foo jëm? Doo fi bàyyi lu may taayee reer.
Dimbale ma. Es bi waxi xeer laay wax, dégg nga.
Ah, kay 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 kay. Du nii nga doon jëm.
Non, baa ma wéeru koñ.
Yow fan nga demoon?
Waa kii di Jooma ñaaw.
Waaw.
Ah, waaye moom sañ nga di.
Waaw, yi miinoo leen ko ci man ndax ay xale ngeen ah.
Bëgg naa lii de man.
Oui, foo demoon yow?
Kañum Kenza.
Waaw, baan demal, boo demee di nga fa fekk nday may jil ma jil ma.
Eh, waxal ak man waxu nit. Sëy yi mooy yan xamante nañ de man la fanaa. Kan mooy kooku?
Boo demee di nga ko fa fekk ah.
Kii.
Waaw, oui.
Ah, man daal bëgg naa lii. Waa déggal lii.
Eh.
Mu ni ko taaj ndaw si ni
Góor bu la talone laa la def. Ma la taxawal nga jéggi ma ngor la nga jéggi ma daw trois pas ngay seet ma lonkal ma lonkal.
Mu ni ko taaj ndaw si ni mu ni ko yaay sama saajabaat. Woo naa la, woo naa la, ñàkk sama ndey dootuma ko def. Woo naa la.